Jërë ngeen jëf. Talaatay ndeer la ñu xamoon ci réew mi, waaye bu ñu moytuwul danañu dégg ajjumay ndeer tey jii ci dëkk bi. Ubbi L'Observateur, plateforme Ñoo Lànk Ñoo Bañ, doxub ñaxtu bi ñu bëggoon a woote tey jii ca place Indépendance, Alioune Badara Samb, préfet bu Ndakaaru, aaye na ko. Préfet bu Ndakaaru nee na moo lànk ndax ku turbale ordre public bi lay bañ. Waaye yoonu askan yu bëgg a mars jóge place Obélisque dem ba ca télévision nationale, ñoom jox nañu leen autorisation, bu leen neexee dem mars 3 heures ci ngoon ba 6 heures ci ngoon. Vox Populi nañu ndaje mi waa Ñoo Lànk Ñoo Bañ bëgg amal tey ca place Indépendance, préfet bu Ndakaaru lànk na ko. Les Échos nañu ñoo ngi jëm ci ajjuma ju nar a tàng jër ca place Indépendance. Préfet bi aaye na mars bi ba noppi xam le ne dinañu jël matuwaay yépp ngir dogal bi ñu jël xaat bañ cee damm. Journal bi mel ne ku naan ñu loolee préfet bu Ndakaaru wax du neex a weddi, ndax seetlu nañu ne mu di ca place de l'Indépendance, di ci yoon yi jëm ca palais de la République, takk dere ñoo nga fa fees dell démb ba léegi. Source waa dëggal ko, wax ñu ne takk der yi wër nañu ndomba centre ville bi lépp rek ngir bañ ko dajaloo ca place de l'Indépendance. El Hadji Cheikh Dramé di commissaire bu bees bi jiite police centrale, journal bi nee nañu bëggul dara bett ko ci mbir yi, moo taxit caaxaanewu ko benn yoon. Lu mat 840 éléments rassemblé nañ leen ci police yi dëkk bi lañ leen jëlee yóbbu leen fa renfort. GMI yaa nga fa, gendarme yu bibi ñoo nga fa, waa sûreté urbaine ñoo nga fa, renseignement généraux it ñoo nga fa. Enquête dina kay nañu Ndakaaru mi ngi ci tension. Préfet bu Ndakaaru interdire na manifester gi gaa yi bëggoon a def tey ji ca place de l'Indépendance, autorisé bi ñu bëgg ca place Obélisque. Bu nuppi di xamle moom Alioune Badara Samb ne jàpp na ne gaa yi dinañu mat li ñu doon ba liñ leen di tere ñu bañ koo def, ndax ci réewum France sax da nga fay gis ku bëgg a manifester ñu aaye ko ko. Mignane Diouf mi coordonnateur plateforme Ñoo Lànk Ñoo Bañ ne waa enquête dina kay ñun li ñuy def duñu ko wax. Li ñu war a def tey jii ci suba, Alioune Sané bu mouvement Y'en a marre bokkit ci collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ wax na ko ci L'Observateur, nee na dinañu daje tey jii ci suba gi waxtaan ci suñu biir ba xam ban tànk la ñuy taxawee. La si ne kay moom it xëy taxaw ci mbir mi, wax ñu ci xëtamu njëkk ne sagara ngi xeeñ ci dëkk bi. La Tribune ne ko ba sub tey bi kay àjjuma la joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi. Souleymane Ndéné Ndiaye mi fi doon wax naan ku fi manifester ca place Indépendance nañu lakk sa lu bon, La Tribune ni mu ko jàppee mooy nitu fitna, nitu ay nit ku mën a taal am réew. Waa Grand Place nañu moom Souleymane Ndéné Ndiaye ku leen soof la. Aliou Sané bu Y'en a marre nañu ci biir L'Observateur moom Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñi mel ne moom ñoo sànk Abdoulaye Wade. Ñun nag yoon wi ñu tegu ñoo nga ca te duñu nangu kenn duñu ci wàccee ci caaxaan. Caaxaan faaxee la séeréer wax. Promoteur bii di Luc Nicolaï dellu na kaso. L'Observateur nañu 4 at la fa war a def. Démb lañu ko fekk ca këram ga nekk ca Mbuur, jàpp ko jël yóbbu ca brigade recherche bu Kees. Le Quotidien nañu Luc Nicolaï tëggkatu lamb bi daanooti na beneen jël. Coowal dorog la woon ci hôtel Lamantin Beach moo ko dab ci weeru sulet 2019, ci la ñu ko lancé woon ab mandat d'arrêt, muy dóor dàqe gaañ ba démb ci la ñu koy soog a jàpp. Grand Place nañu moom Luc Nicolaï ca kaso ba fa lay feetoo Noël. Les Échos nañu ay du yam ci boppu borom. Combat Modou Lo Ama Baldé nar na taq suuf ndax promoteur bi ko tëgg dem na kaso. Source A nañu combat bi it dem na kaso. Ñu dem ci L'Observateur fekki fa tojaanga wu rëy wi waa Banque islamique du Sénégal def footballeur bii di Mbaye Diagne. Ubbil yéenekaay bi, Mbaye Diagne dafa ubbi compte ca Banque islamique du Sénégal di fa denc xaalisam, am ñaari caissière yuy liggéeyee ca banque ba di sàcc xaalis ba ba jël ca compte ba lu jege 30 million. Bi ñu feeñee, yéenekaay bi nañu kenn ca caissière li mu wax enquête kat yi mooy: sama yaay moo feebaroon tax ma dem ci compte bu Mbaye Diagne tibb fa 6 million.